الواجب
الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهب.
الحاج مالنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
Kon ñoom ci meen ak ci geño lañ bokkee. Loolu nit ñi dañ ko war a xam. Turaas la, mag ñi xamoon ko, moo tax ñu doon ko dund. Responsabilité bi gën a rëy ci njaboot gi mooy umpule seen démb. Waruñoo toog kenn den ko waxal, waruñoo toog nit di ko jaawale ci seen kanam. Lu ñu war a xalif téere yi di ci leeral askanu Mbàkke, mbokk yi ci bokk yépp, ci sëñ Hadi Touré ñoom maam xale mu jaxate ñëpp a ngi ci. Loolu mbokk yi lu ñu war a xam la, ndax lan? Taallamu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arhamakum. Ñi Malik ak Sëriñ Tuubaa bokki wuñ ci Maharam dong, ñu bari xamuñ ko. Bokk nañ ca Mbàkke, bokk ca Ndaam. Maam Maharam Mbàkke moo jël soxna suñuy wax soxna Joosi Sekk, ma nga dëkk ci Njoosi. Alaaji Abdu Asiis mas naa wax ci nettali ne bi mu ñëwee Touba te Sëriñ Mouhamadou Moustapha yebal ko mu dem Ndaam nuy ji Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, dane ko maag sa baay ña nga bokk ci Njoosi. Soxna soosu moo fa am ñaari doom. Ahmadou Farimata mooy taw maam Maharam, moom la sancaloon Mbàkke. Maam Maharam mësta dëkk Mbàkke, dafay ñëw sanc ko, dëkkal fi ab taawam, dellu Mbàkke Jolof. Fa la gane àdduna, fa la faatoo, fa lañ ko denc. Rakkam Cerno Farimata moom la tudde maam Masamba Caam mi ko doon jàngal xam-xam te jàngal ñu bari ci réew mi. Cerno Farimata Samba Caam la tudd. Cerno Farimata moomu moo jur soxna Mati Joosi. Maam Maharam Farimata Sekk la jële Njoosi, am ci Ahmadou Farimata ak Cerno. Cerno dellu kër nijaayam, jël fa soxna Joosi Sekk, am ci soxna Mati Joosi. Soxna Mati moomu moo jur maam Ousmane Si mi jur Alaaji Malik radiyallahu taala anhu. Waaye Cerno Farimata moomu it moo jur soxna Xadi Mbakke mi jur maam Ngañ Xadi Ñang, way juru soxna Safiyatu Ñang, maami xalifa bi teg. Cerno Farimata nag amoon na ku mbokkal bàyyi mu maam Balla Aïssa. Maam Balla Aïssa du sëtub maam Maharam, mooy caatu maam Maharam. Bi ñu sancee Mbàkke Bawol 2 at après ci la gane àdduna. Maam Maharam tudde ko baayam. Maam Maharam Muhammadul Xayri la tudd, baayam di Habibullah. Balla wala fee koy dagg naan Habiballahi la ñu dagg naan Balla. Baayam la ko tudde, mooy caatu maam Maharam. Mi ngi gane àdduna 1196 ci hijriya ca Mbàkke Jolof. Maam Cerno Fari, maam Balla Aïssa moomu moo jur maam Mor Anta Sali, way juru Sëriñ Tuuba. Waaye ñu bàyyi xelit ne maam Maharam moomu moo jur Ahmadu Soxna Busa, mu jur maam Astawaalo, mu jur Soxna Jaara Busa, way juru Sëriñ Tuuba. Waaye ñu bokkaat feneen nag foo xam ne ñu bari xamuñ ko, te muy lu mat a leeral ndax ak mbokk day lu am solo. Dem ba bintaloo doomi Muxtaarum Ndaam, Daam Isa jikku nga xam ne mooy meññi sant loo ñëpp. Dem ba bintaloo moo jur mbërgu sene ba, jur njaay sene ba. Sene ba gay mooy seen ndey, ab jaafuñ la. Mbërgu sene ba moo jur Balla mbërgu, mu jur Dàmburi Sàmb, mu jur Saliloo, Saliloo jur Anta Sali, mu jur Maam Mor Anta Sali. Njaay sene ba bokk ak mbërgu sene ba ndey ak baay moo jur Aram Loo, yaayam di Kumba Caam. Aram Loo jur Daraman de wele, Daraman jur Bakari dem, Bakari wele, Bakari jur Maam Fàdd wele. Kon ñoom ci meen ak ci geño lañ bokkee. Loolu nit ñi dañ ko war a xam la, mag ñi dañ koo xamoon, di ko dund, di ko sàmm ci xeeti sàmm yépp, di nemmikonte, di siyaarante, lu baax lu ne ñu di ko waxante.
الواجب
الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهب.
الحاج مالنا الحمد لله.